Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi nii di leen ziar. Seen frère la Cheikh en live bi nag. Foo ngeen di ma may ay cœur, foo ngeen di def ay cœur, su ko defee gars yi bañ ko signaler quoi, parce que instant bii nii commencé naa ko mais dañ ko dagg. Jàpp leen si rek, li ma bëgg a wax dafa am solo te xam naa ne waa Kër Ñàkk Jàmm passe bi moom ni ñu koy signalé, ni ñu ko attaqué temps yi moom dafa ëpp. Voilà, kon may leen ay cœur, ndax tey dama bàyyi li may def yëpp ñëw fii. Maa ngi nii jëm ONU, United Nations, mooy fi nga xam ne at bu nekk, comme ni ma ko waxee sànq si commencement live bi, at bu nekk président yi si àdduna bi yëpp, yu ëpp si àdduna bi, dañ fiy dajee waxtaanee li nga xam ne mooy programme mu àdduna bi. Ñun nag suñu président bi woon di Macky Sall daan fi ñëw. Ñëwam bu mujj bi nag ñun dañ ko weer, dañ koo toroxal. Gars yi def leen ay cœur waaye sinon rek gars yi dañ dagg live bi. Voilà, li ma leen di wan nii dafa am solo. Léegi Macky Sall, commentaire yi na nekk ay cœur rek please, ndax ma mën a jàllale information bi. Ñoom ñooy attaqué page bi quoi. Léegi Macky Sall, voilà, place baa ngi nee sax fi ma jëm mu ngi ne le, gis ngeen ko. Xaaral ma tourné caméra bi. Gis ngeen building bee, fii mooy ONU. Yéen a ngi koy seet noonu, foofu laa jëm. Parce que foofu mu indi leen ay leeral si loi yi nga xam ne Macky Sall mu ngi koy tëgg ak lan moo indi loi yi. Parce que fii ma jëm nii di ONU, United Nations, at mu nekk président yi si àdduna bi yëpp dañ fiy dajee si ñëw tëgg fi ay loi. Ba pare kenn ku nekk ñëw ñaxtu. Siin day ñëw ñaxtu lu ko naqari si Amérique, Amérique day naqari, day ñaxtu lu ko naqari si àdduna bi. Dëkk bu nekk loolu ngay ñëw di ñaxtu lan moo la naqari. Afrique ñëw naqarlu ñoom tamit lan moo leen métti. Ñëpp ñu déglu leen comme genre tribunal yooyu la. Après ñu def ay ñu xool, après ñoom ñu dem toog seen plateforme yi waxtaanee, kenn ku nekk débat ba mu fa indi. Voilà, léegi ki nga xamante ni moom mooy suñu président bi woon, nga xam ne jeexal na, war a dem siisu bañ na du dem, war a tëgg ay élection, ñu koy may le deux mu abal ñu, ñu ut beneen président muy Macky Sall. Moom li nga xam ne moom la doon wax bu ñëwee fii, depuis bu mu faloo, saa bu ndaje yu mel noo amee, moom su ñëwee, au lieu que mu ñëw wax lu jëm ci économique, wax lu jëm ci développement, wax lu jëm ci social, wax lu jëm ci santé, wax lu jëm ci bay mi ak sàmm gi, déedéet. Suy ñëw day indi ay Farba Ngom, ay géwélam lay indi. Salle bu toll noonu nga xam ne président yëpp ñoo fay dajee. Léegi moom bu masaa ñëw rek, li muy def mooy day ñëw confirmer ne Ousmane Sonko terroriste la. Loolu la mas a wax. Loolu nag gars yi dañ ko ci financé woon alal ju baree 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 bare. Loolu yàgg ngeen dégg ñu di ko wax. Maanaam li ko lim njëkkoon a tëbëri tubaab yi mooy Ousmane Sonko terroriste la, ay terroriste ñoo nekk Sénégal, ay jihadiste, affaire yooyu noonu. Ba pare jël ay pressam yu ko koy bindal nag, mu daan fay xaalis bu baree bari pour ñu defal ko loolu. Voilà, man dama bàyyi yoon bi sax, fi ma jëm a ngi nii, gis ngeen ko noonu, building bee. Xaaral ma tourné. Voilà, léegi comme moom ni mu ko doon defee, bu ñëwee wax indi ay géwélam. Léegi bu ngeen xoolee, am na benn jour ki nga xamante ni mooy Mansour Sy, Serigne Mansour Sy Djamil mer boobu nag, temps yooyu mu nekkul ak Macky, muy wax ne waa Macky Sall dem ndaje mu mel ni ONU, mu dem fa di yóbbu ay géwél nga xam ne dañoo war a dem ci salle bi jël ay parole, wax problème mu Afrique, wax jël ay borom xam-xam jàng ba pare nekk Sénégal, muy jël ay Farba Ngom di leen yóbbu ci salle bi. Macky, parce que bu demee bu ñu ko joxee discours, li muy wax mooy discours am lenn rek la mas a nekk ci kanamu tubaab yi, mooy ay terroristes ñoo nekk Afrique. Yow Sénégal kenn mësu faa gis, ñun xamuñu sax ginaar sax, am na ñoo xam ne dañ koy reylu. Mu naan ay Sénégal, ay Sénégal wala suñu frontière ak Mali dañoo jot ay menaces yoo xamante ni ay terroristes commencé nañoo dugg suñu réew, affaire yooyu noonu. Mais le problème nag mooy tubaab yi, boo leen di wax benn affaire, ñoom dañ lay déglu. Après boo waxee ba pare, dañ lay laaj loo soxla. Comme banque yi fii ni muy demee rek, boo amee benn banque bu mag boo xam ne da nga fay denc xaalis, wala sax même agence de voyage yi nga xam dañ da ngay dem di tukki di dagg foofu billet, léeg-léeg dañ lay proposé jox la ne la boo soxlaa ñu jox la temps si xaalis, wala boo soxlaa ñu defal la promotion sa tukki yi ngay tukki. Même chose la lépp di doxee si àdduna bi. Léegi Macky, comme que moom saa bu ñëwee rek waxi terroriste lay wax, naan suñu frontières yi gars yi danañ dugg Sénégal, danañ dugg Afrique, nii naa gars yi yëkkati alal ju bari nag jox ko, ne ko nag dañoo soxla preuve si li ngay wax. Tubaab dafa soxla preuve. Mu dem jàpp imam Alioune Badara Ndao, dugal si kaso bi ak ñu bari. Voilà, léegi mbiru imam Alioune Badara Ndao ak ñoom suñu yaay ju baax jooj, mama nu mu tuddati, Ami Dia, ak ñu bari ñu jàpp leen, jàpp ñoom Hannibal Djim, ñoom Ousmane Diagne, jàpp ñu bari, tuddee leen ay terroristes, ay ñoom Assoura, di jàpp ñëpp. Léegi nag Macky, comme gars yi jox nañ ko alal, foofu mu teg Duy prison yi ba mu fees. Gis nga même prison yi, lim preuve bu muy joxe si prison yi mooy ñii ay terroriste lañ. Mu jiital si Antoine Diome, mu jiital si Antoine Diome. Déglu leen bu baax li may wax ni dafa am solo, parce que nekkuma di wax lu amul, li am laay wax. Voilà. Léegi loolu yëpp bu mu amee, ñun boo xoolee, ñun dañ daan dem si ay autorités yu nekk fii, mais dañuy wax ne yéen Sénégal dafa am ay terroristes, seen président bi moo ko wax, Antoine Diome wax loolu. Comprendre ngeen? Léegi nag Antoine moom dafa ñëwoon rek ñu defloo ko sale boulot, defloo ko lu bon quoi. Mais Macky Sall da leen joxoon garantie. Garantie bi mu leen joxoon mooy tey fu ñu yegg, gars yi may leen ay kër, yéen ñi nekk si live bi, pour ñu bañ a dagg live bi, parce que maa ngi ni yegg naa daanaka si salle bi quoi. Mu ngi ne yéen a ngi gis building bi, foofu laa jëm. Yéen a ngi gis nii ONU, foofu laa jëm. Voilà, kër yi rek laa soxla pour ñu bañ a dagg live bi, ma wax leen lépp nu mu demee. Commentaire yi kër la rek, parce que passe bi ñoom ñoo koy attaqué. Léegi Antoine Diome bi mu ñëwee ak ñaawteef yi muy def ak Ismaïla Madior Fall ak ñoom ñoo ñëpp, Macky ñoom lenn la moo nekkoon seen jaaxle ak seen tiitaange, mooy Macky président bu ñu demee ba jeex ba lii jeex, naka la ñu war a def, ndax dig ñu protéger. Bu ngeen xoolee kii nga xamante ni moom mooy Yakham Mbaye si palais bi, dafa wax Macky Sall ne ko ñi ne sa ginnaaw nag, ndax bu ëllëgee fan nga jëm ak ñoom? Yakham Mbaye loolu la question la posé Macky Sall, parce que question bu ko ñor la. Léegi loolu yëpp benn calendrier la Macky Sall yor boo xam ne mu ngi koy dérouler. Calendrier bi moom la topp ba léegi de, wàccul ko de. Moo tax bu ma déggee sénégalais yi di posé naan ay Ousmane Sonko lan moo tax ñu muy nangu ñu koy amnistier, di ko di naan dañ koy baal, mu di ko nangu, moom deful dara. Mais Ousmane Sonko lu mu si man? Ousmane Sonko moom la Macky Sall saraxe tubaab yi, présenté leen ko ak imam Alioune Badara Ndao ak waa Pastef, ne ñii ay jihadiste lañ, ne ñii ay terroriste lañ, bañ jox ko si alal ju bari. Mooy alal ji ngeen gis mu daan jël di mel ni kuy suyee film, di wàccee arme yi, di wàccee matériel, maanaam lu ñu mës a gis si arme, Macky Sall moo ñu ko présenté biir Sénégal. Nii la mbir mi demee. Voilà. Léegi Macky Sall foofu mu mënutoon a bañ a yóbbu Ousmane Sonko kaso. Man dem naa taxaw ak président Ousmane Sonko, billaahi wallaahi, mu ne ma sëñ Cheikh, boobu dañ ko bëggoon a yóbbu, yàgg naa di ko nettali. Mu ne sëñ Cheikh, dem leen ngeen ñibbi, Macky Sall fi ma war a yóbboo kaso yeggaguñu fa, bu ñu fa yeggee dana ma yóbbu kaso. Kon Ousmane Sonko kooku informé la, ku xam li muy def la, ku xam fu muy teg tànkam la. Mais Macky bi ko Yakham Mbaye laajee question boobu noonu, dafa boo xoolee Macky tontu na question bi, parce que loolu rek moo ko si ñoroon. Voilà. Ah, lii de moom xéwal la. Mu ne kii mu bi ko Yakham Mbaye tuddee laajee loolu, Macky tontu na question bi. Bi Macky tontee question bi nag, la ko si ñoroon la tontu. Léegi Macky lan la def? Macky leer na ne ñun comme ni defoon nañ fi opération toroxal Macky ak CPI ak ñi mu rey ñëpp pour mu setal leen. Macky loolu kenn mënul teree ba du ko def, parce que garantie boobu la joxoon ñoom Antoine Diome, ne leen dinaa leen garantie, ñoom Ismaïla Madior Fall ak nervi yi, ne leen kenn du leen def dara, bala maa wàcc dinaa tëj Ousmane Sonko si kaso bi, te bu ma ko tëjee si kaso bi, bis bu ma koy génnee damay def benn loi boo xam ne day setal ñëpp, yéen ñëpp ma laxas leen si baal leen. Macky foofu la toll actuellement nii, loolu la nekk di dérouler. Loolu Ousmane Sonko mënu si dara, waa Pastef mënuñ si dara. Sonko kuñ tëj mënoo wax lépp, day dégg rek, xamul lu xew. Kooku naka lay diilee, naka lay tegee diil, naka lay li. Mais nit la nag, day waxtaan comme ñëpp. Bu ñu ñëwee seesi ko, comme ni tonton Jibi Gueye Ndiaye wax tey, yaakaar naa loolu ku mu leerul dara dootul la leer. Léegi nag Macky Sall li mu bëgg actuellement ni mooy setal ñooñu noonu, setal léegi ñi dee ak ñi nga xam ne rey nañ leen, léegi ñooñu ñëpp ñu perte. Léegi Macky lan moo tax bu wàccee bëggul la ñëw Amérique yi? Am na fi kër de. Voilà sama gars yi, saal baa ngi nii, gis ngeen ko, fii la. Léegi nag dama leen di wan, après ma continuer waxtaan bi, wax leen lépp nu mu demee. Fii mooy ONU, yéen a ngi gis, fii mooy United Sun, fii mooy United Sun Plaza. Fii la Macky Sall ñëwoon ak ñëpp, yéen a ngi ko gis, mu ngi nii. Fii mooy ONU, yéen a ngi gis building bi nii. Léegi nag fii laay taxaw wax leen lépp nu mu demee, dem ba si fii yëpp naa fi dem wax leen lépp mu leer. Léegi nag commentaire yi na doon ay cœur rek pour ñu bañ a dagg live bi. Voilà. Léegi xaaral ma def nii. Voilà, nii moom dana leer, dana baax. Léegi Macky Sall bi nga xamante ni moom si boppam wax na ñoom Antoine Diome ne leen dinaa leen setal, waaye bu ma leen di setal day fekk képp koo xamante ni jàppoon naa leen si waa Pastef, nga xam ne ñoom laa présenté woon tubaab bi, parce que amul Macky amul projet, Macky amul xam-xam, Macky amul bilan. Bilan bi mu def Sénégal, maanaam tali yeeg autoroute yi, loolu si ay bor la. Loolu ay tubaab ñoo am seen alal lebal ko Sénégal, teg ñu lu métti ba pare investir.
Loolu koo ko jox, koo jox réew, boo dem xool ku jàngul, xamul dara sax, boo ko joxee alal boobu mu tabaxal la réew, mu defar la ay tali. Te ñun xam nañ ne Macky dem na ba xam ne ñun suñu problème mooy ñun amuñu problème mu ay taleeg yooyu gondi wuñu. Ñun li ñu gondi mooy nañu lekk, nañu naan, nañu wér. Sénégalais may ko jàmm, boo ko mayee jàmm rek moom moom nga ko. Macky mënoon na yor réew mi 12 ans du defar benn tali, waaye nit ñi bu ñu amee jàmm duñ tey duñ am problème bu ñu am ak moom. Moo tax fu mu toog di tàkk, moo tax def lu baax rek moo am solo. Léegi gis ngeen ko, ma ñëwaat si, gis ngeen fi ma taxaw nii, fi mooy ONU, United Nations. Gis ngeen ko nii, fii lañ doon toroxalee Macky Sall, fii lañ defee woon opération toroxal Macky. Yéen a ngi fàttaliku loolu bi mu fi ñëwee. Léegi ñun lan lañ defoon? Ñun dañoo dem jël lépp loo xam ne ay nervi la, lépp loo xamante ni moom rey na ko si ay nit, lépp loo xam ne mu ngi ko doon def sénégalais yi, ak li nga xamante ni moom la doon wax ne ñun ay terroriste lañ, ak ñi nga xam ne leen dugal Rëbës, ñu paqueté leen, ñu def, ñu luye ay camion def ko si wër dëkk, wër New York yëpp. Lu toll si daanaka 200 wala 100 et quelques présidents ñu ngi fi woon, wala lu ko ëpp, yu àdduna bi yëpp ñu ngi fi woon. Léegi li ñu doon def, ñun dañoo dem ba si président yi seen hôtel yi, bu ñu demee taxaw gaare camion bi, wax en anglais ne leen kii mooy Macky Sall, moo rey ñii ñëpp, moom moo jël ay nervi jëlee leen. Terroriste yi ñuy wax Sénégal amul. Macky Sall dafa dem jëlee ay mercenaires si biir réew mi ak bitim réew. Am na ñoo xam ne dañ leen jëlee si yeneen dëkk, indi leen, solo leen ay kagul, ñu ne si biir dëkk bi di rey ay peuple bu Sénégal. Pour lan? Pour mu wan leen ne yéen alal ji ngeen ko jox, bi mu leen doon wax ne dafa am ay terroristes yu nekk Sénégal ba jàpp benn imam, loolu du dëgg. Léegi nag ñun comme démasqué nañ ko ba tubaab yi dañ, journalistes yi dañ doon ñëw taxaw di ñu laaj, ñu leen di expliquer nu mbir mi demee. En même temps ñu yor photo le président Ousmane Sonko, présenté ne ko kii leader la boo xam ne ndaw ñi dañ ko bëgg, ñun ay ndaw lañu. Boo xoolee ñun ñu doon topp camion bi di wër dëkk bi yëpp, ñun ay ndaw lañu woon. Ñuy wax loolu tubaab yi ba ay am na président yoo xam dañu ñëw taxaw sax, taxaw wàcc seen weer, dañu laaj nañu xanaa Sénégal dafa am guerre yu ñu yëgul. Benn si président Inde, su ma juumul Inde la, dafa ñëw ak cortège am, taxaw wàccee veeram, daal di sécurité bi daw wër ñu, mu laaj ñu xanaa Sénégal dafa am guerre bu fa yëgul wala dafa am guerre civile. Ñu taxaw expliquer ko lépp nu mu demee. Président Turquie même chose. Léegi loolu noonu, léegi gis ngeen fii nii sama ginnaaw nii. Léegi Macky Sall moom, comme que amul xam-xam, amul projet, bëggul réewam, am complexe tubaab yi, fen na leen ne leen Ousmane Sonko terroriste la, wër adduna bi yëpp, fu mu dem bu ñu ko joxee parole waxi terroriste lay wax, du wax économique, du wax développement, du wax santé, du wax dara. Moom daal waxam lépp leen la mas a nekk: affaire terroriste, affaire jihadiste, Ousmane Sonko, imam Alioune Badara Ndao. Léegi nag Antoine Diome ak équipe bu mu àndal, man dama koy tudd toujours parce que Antoine Diome moo ñu tuddee terroriste. Ñun demoon nañ ba tribunal yi ne si dëkk bi, bu ñu amee sax problème, bu ñu demee ñun dañuy xoolaat di ñu ragal, ndax baat boobu ñu doon wooyee, te ñu doon ay ñi du set wecc, dëkk si réew ma, yor fa ay business, doon ay doomu Sénégal, dëkk Sénégal, ah amuñu lu gën a fort Sénégal. Nga jël sa doomu réew, moom kese moo def loolu ba àdduna bi yëpp xam ne Macky Sall fenkat la. Léegi fan la ñu toll? Mooy ñi mu doon rey lépp ak ñi mu dugal si kaso bi lépp ak la mu waxoon, calendrier bi mu doon déroulé, fu mu toll mooy setal ñooñu, parce que moom dafay dem. Dem gi mu nar a dem, du ñëw Amérique fii, parce que ñun fii dëkku démocratie la, am na fi kër. Bu fi ñëwoon, bu nekkee Macky Sall le 2 avril day ñëw Amérique gii, këram gi fi ne, ñun chaque jour ñu taal suñuy oto dem manifester wu buntu këram ba américains yi génn, journalistes yi génn. Moo tax du ñëw fii, parce que fii dëkku démocratie la, ba pare ñun ay américains lañ, fi lañ dëkk. Beneen bi mooy France, am na fa kër, du dem France, parce que France bu fa demee, sénégalais yi dañuy chaque jour dañuy dem di manifester, parce que Macky Sall yoratul pouvoir bu mu yoroon ba président Macron di ko protéger. Yéen a ngi may dégg, gis ngeen fi ma taxaw nii, fii adduna bi yëpp ñoo ko bokk. Fii New York moomu ko, New York la nekk, dëkk bi si Amérique la nekk, building bi, mais adduna bi yëpp ñoo ko bokk. Man dama fi am wàll, yéen ñëpp ngeen am fi wàll. Gis ngeen lii fi ma taxaw di wax nii, Macky Sall nag loolu moo tax mu préféré dem Maroc jënd fa kër, parce que Maroc dëkku buur la, dëkku dictateur la. Buur bi lu ko neex, kenn sañul dem buntu kër Macky Sall dafa manifester. Loolu moo waral def lu baax rek moo am solo. Léegi nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi toog di wax naan ay loi amnistie Ousmane Sonko, waa Pastef bu waruñoo nangu, wala Ousmane Sonko lu mu def warul signé. Ousmane Sonko signé wut, xamul sax lu xew. Yow ku ñu tëj làmmiñam, tëj ko fa mu nekk, mënul wax naka lay yoonam nekkee si loi yi, ay loi yu ñuy tëgg ak yu ñuy bàyyi. Sama gars yi, Sénégal dafa jot ngeen xam ne dañu fa jot sénégalais yëpp, kenn ku ne ñu jël suñu ay responsabilité, nekk ay nit, yor ay xel yu baax di xalaat, yor ay xel yu sell di xalaat. Mënuñ ñoo nag 12 ans yi Macky Sall yor réew mi, mu jël ay presse, ay journaliste, ay chroniqueur lañ koy wax xawma, di leen fay ñuy dem si télé yi, di leen fay ñuy dem si rajo yi.
Di changer discours, di dugal si bopp askan bi loo xam ne ay fen la. Yéen ñëpp ngeen dem ba comprendre, ba Sénégal yëpp xam ne lii ñu daan wax Ousmane Sonko yëpp ay fen la. Li xale yi doon xeex diaspora yëpp, loolu mooy dëgg. Ngeen wëlbatikuwaat, ñun indiwaat leen si beneen débat, admissié naa leen non, kii jàmm la bëgg, dafa war a dem. Waa ana ñu ñu rey? Ana ñi ñuy dagg seen cër? Man am na koo xam ne benn patriote boo xam ne dañ koo torturer si kaso bi ba mu jël. I'm talking about President Macky Sall, president of Senegal. He's a dictator. He kill our people. That's why I'm here today. Tubaab yi ñoo may laaj lan laa fiy def, ñooy romb ne ñoo may laaj kan laay waxal. Ma leen di wax ne leen gis nga ñii ñëpp ay fii la ñuy liggéeyee. Ñoo may laaj mbiru Macky Sall. Macky Sall du am jàmm. Man ku may laaj ci Macky Sall, dinaa la wax ba wax la loo xam ne da ngay jàpp gémmiñ, parce que li mu ñu def la te duñu ko baal, duñu baal képp koo xam ne tax nga si lii. Léegi nag am na koo xam ne benn patriote boo xam ne wóor na Yàlla ay awraam la photo yónnee ma ne nañ ko dimbale mu faju, dañ koo yàq yaxeet. Waa xoolal loolu, loolu dee sax moo ko gën a sedd, dee moo gën a sedd loolu. Loolu la Macky Sall def Sénégalais yi. Alal boobu nag mu encaissé woon si tubaab yi, fu mu toll nii mënul dem fenn. Maroc rek, dëkku dictateur rek la mën a dem làqatu ji, muy Maroc. Mënul dem feneen. Bu demee France, Français yi génn dem fekk ko foofu, Macron mënu ko protéger. Bu demee Russie wala Chine, fu mu mënti dem, Russie moom du fa dem, fu mu mënti dem gars yi dañ ko fa fekk. Fan la mën a dem? Maroc rek la mën a dem, du ñëw Amérique gii de, parce que fii moom fi ñëwee chaque jour, yeah, what's up man, chaque jour ñu taal suñu ay oto dem fekk ko këram bu mu fi am fii nii Houston, dem yooxu ko dictateur. Amul sécurité, amatul sécurité boobu noonu. Macky foofu la toll, muy def ay théâtre am. Yéen Sénégalais yi, ñenn si Sénégalais yi toog si plateau yi, ah, comme ni mu leen defee woon, yàq seen xel, toog naan leen ay non, voilà, ñii naan non, Ousmane Sonko buñ ko admissié ñu organiser waat ay élection, Ousmane Sonko dafa war a bokk, Ousmane Sonko nii naa. Yéen Sénégalais yi, ngir Yàlla, ubbi leen seen xel yi, ubbi leen seen bopp yi. Macky Sall la muy def Assemblée nationale ne boppam la koy defal, te mbir mi du demee noonu. Bu ñëwee ba dem nag, loi bu mu fi lu mu fi def, lu loxo def, loxo mën na koo dindi, ñu dindi ko atte, parce que lii Ousmane Sonko amul droit jéggale ko. Li ñu def Sénégalais yi, Ousmane Sonko moomul Sénégalais yi ba am droit ji di ko jéggale. Keneen ku dul Ousmane Sonko amul droit jéggale ko, parce que ay bakkan ñoo dee, te xam nañ Ousmane Sonko quoi. Ousmane Sonko du façon nit boobu noonu, xam nañ ku ñu topp. Kon loi boobu loi wu Macky Sall la, loi wu APR la, loi wu Farba Ngom la, loi wu Moustapha Diakhaté la, loi wu Antoine Diome la, loi wu yaayu Adji Sarr yeeg tantay Adji Sarr yeeg Mamour Diallo ak ñoom seeni loi la, ak ñoom Yérim Seck ak ñoom seeni journaliste fenkat yooyu, ay Madiambal Diagne. Bu leen neexee nag ngeen woote ko, waaye leen rek lañ leen di ñaan, may leen ñu jàmm si ay Ousmane Sonko loi bi waru ko nangoog, war na koo nangoog, waru fee bokk ak waa Pastef waru fee bokk. Loolu moom képp ku koy wax naa fekk nga, wala boog di nga dem gëstu ju xam lan moo xewoon démb. Ñun la ñoo xam li xew démb ba xam li xew tey, lépp dañ koo fekkee, lépp dañ koo fekkee, amul lu ñu ump. Dem nañ si fépp foo xam ne autorité nekk na fa, autorité américain ña nekk France, dem nañ fépp fu autorité français nekk, ña nekk Chine, dem nañ fépp fu autorité chinois nekk, ñu won leen kat mooy Macky Sall, démasqué ko, wax leen mooy kan Macky Sall. Damaa bëgg nga xam ne ñun merewuñ la ndax da nga defarut ay tali, ñun merewuñ la ndax da nga defarut ay stade, ñun merewuñ la parce que da nga defarut ay yoon, ñun merewuñ la parce que da nga defarut ay hôpital. Ñun dañ la mere parce que da nga rey suñu njaboot, dañ la mere parce que da nga rey suñu ay yaay ak suñu ay tànt si ay hôpital ñu war a feebar faju. Li ngay nëbbu nag, li ngay nëbbu Sénégalais yi mooy bakkan yi rot, naka la deewee, yow aka naka nga si taqee, yow ban rôle nga si doon joué. Loolu bis boo wàccee mu leer, te loolu ngay bañ mu leer. Moo tax nangu woo organiser ay élection, loolu moo tax nanguwuloo wax, nanguwuloo taxaw ne joxe date, loolu moo tax nanguwuloo tuxu bu boo wàccee, nanguwuloo ñëw Amérique sa kër gi nekk fii. Loolu moo tax nanguwuloo boo wàccee nga dem France sa kër ga fa nekk. Loolu moo tax nga tabax kër Maroc, nga xam ne dëkku dictateur nga, dëkku dictateur la, pour nga mën a dem foofu toog fa, nga xam ne benn Sénégalais du am droit am accès ñëw di manifester si buntu fa nga dëkk. Ñun dofuñu. Ousmane Sonko taal na suñu ay xel te topp nañ la. Autorités yi si àdduna bi yëpp, fépp lañ dem dénoncé la. Foo dem say document mu ngi fa. Torture bi nga def ñoom Pape Abdoulaye Touré ak ñëpp, Sénégalais yëpp, torture bi nga leen def, foo dem danga fekk ñu teg ko. Lan moo gën a neex démocratie bi? Xoolal digg New York laa nekk. Fii mooy United Nations. Gis ngeen ko nii, fii la, fii mooy fi président adduna bi yëpp di dajee. Gis ngeen building bi moo nekk nii, gis ngeen ko. Fii lay ñëw chaque adduna yëpp bu ñu fi dajee. Moom au lieu que mu ñëw wax xam-xam, wax économique, ñu financé ko, jox ko alal pour Sénégal, moom mu ñëw fi di fen pour continuer di nguuru naan Ousmane Sonko terroriste la. Xoolal président Guinée bi bu mu fi ñëwee, mooy militaire bi, xoolal discours bu mu def. Xoolal malien bi, discours bu mu fi def bi mu fi ñëwee. Macky Sall lan, ban discours la fi def? Waaw, suñu frontières yi, ah, gars yi ñu ngi si bunt bi, dañoo bëgg a taal réew mi, voilà, jot nañ ay menaces terroristes, jàpp imam Alioune Badara Ndao dugal si kaso bi, jël Ousmane Sonko yóbbu kaso, jël waa Pastef yëpp tuddee ñu ay terroristes. Macky yaa bon.
Juddoo si réew mi, màggee si réew mi, def lépp, doon doomu réew mi, waroon defar réew mi, ñëw toroxal réew mi, doon complexe. Gis nga président Ousmane Sonko, bu ma ko gisaatee, su ma gisante waatee ak président Ousmane Sonko, dinaa ko dénk benn. Sénégal, képp ku ko jiiteeti, képp ku doonati président de la République bu Sénégal, boo wàccee amoo droit génn réew mi. Foo tukki, may nañ la benn weer lañ la may nga ñibbi si waat, foo mënti tukki si àdduna bi. Beneen bi mooy dootoo fajoo ji fenn fudul si réew mi, dootoo maanaam loolu mooy tax rek ñoom képp ku wàcc di nga tabax kër si réew mi, si réew mi ngay dëkk, bu ñu la soxlaa àtte la. Lan mooy ndey Macky Sall naan ay damay ñibbi, damay dem le 2 avril, damay dem? Fooy dem? Yow Sénégal jox la lépp lépp, nga yor réew mi, nga yor réew mi, jiite ko 12 ans, nga ne damay dem, damay ñibbi le 2 avril, damay dem. Fooy dem? Réew mi ñu la dénk, mënoo toog si réew mi. Lan moo tax nangu dëkk si réew mi? Parce que defoo fi lu baax. Boo defoon lu baax si réew mi, defar réew mi, tabax ko comme ni nga koy waxee, kon réew mi dina la jox garantie ba nga mën a toog si réew mi. Réew mi Sénégal, kenn dootu ko jiite di wàcc di dem France ak di dem ay Amérique, di dem feneen. Si réew mi ngay toog. Loolu moom ay loi yooyu ngeen war a dugal Assemblée nationale. Te bu neexee Yàlla, yonent bi, lii moom man ak Sonko face à face, président Ousmane Sonko dinaa ko wax. Dañ def ay loi yoo xam ne ku jiiteeti Sénégal doo génn réew mi naan da ngay damay ñibbi. Fooy ñibbi? Bu la leeree ne yow si réew mi, boo feebaree fi ngay fajoo, boo dee fi lañ lay suul, sa kër ngay nekk, wóor na Alxuraan këram di nga fexe ba réew mi am sécurité. Xoola agression bi am si biir réew mi. Macky leer na ko ne bu wàccee dootu am sécurité, parce que li mu teg askan wi la. Bu la leeree ne boo tegee askan wi lu métti, boo toog si réew mi da ngay daw génn réew mi. Bu la leeree ne askan wi teg nga leen jàmm, doo wax ne damay dem feneen wala bu ma wàccee damay dem feneen. Kon sama gars yi, nañ continuer focus bi, wax ko ne le 2 nañu abal, le 2 balaa le 2 nañuy dox, dañoo soxla nag dem élection. Te ku jëli wutoon sa carte électeur, nga jëli say carte, te xam ne Macky Sall amul lenn luñ koy may. Salaamaaleykum wa rahmatullah.